Am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Dream Cosmétique, 1xBet ak li nga xam ne nag mooy King Cola moo leen may seen émission. Mbokk yi, King Cola bi nag dafa dellusiwaat ndax feddali kóllëre suñu diggante ak ñoom. Daaw ci waxtu bi ñu ngi doon nekk ak ñoom ci liggéey bu rafet boo xam ne fexe nañu ba li nga xam ne mooy King Cola bi tasaare ci biir Sénégal, même si sous région bi ñu ngi koy utiliser. Gis ngeen bii mooy tropical bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jëm nag ci wàccaayu koor gi. Xam naa ne bu ko seddalee ba heure dog jot, loo naan rek, wax dëgg Yàlla, ànd ak boole ko moom daf lay gunge ci sa biir. Bii nag mooy ananas bi. Wax dëgg Yàlla, fa mu nekkoon tey la gën a neexati. Bii mooy citron bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñi koy naan yëpp xam nañ ne am nañ njëriñ, ak bi nga xam ne moom mooy King Orange bi, King Cola ak les fruits rouges ak boisson yoo xam ne wax dëgg Yàlla yaay tànn ci bu la neex. Waaye balaa muy gën a rafet daal, nga am say gan tegale ko ba ñëpp gis ko, xam ne nag seen choix ñoom ñoo koy tànn seen bopp. Ñoom ñoo leen doon may seen émission Kouthia Show. Ñuy sant Yàlla suñu Borom bi nga xam ne moo ñu sàkk, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootu Yonent Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Mbokk yi, kon sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Fouti Tall yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal kenn la jàmm. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, Yàlla fi yàgg te wér. Di ziar tamit ki nga xam ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre, yàlla na Yàlla gudd fanam. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général des Tidianes, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, mu yàgg fi loolu te daa day ànd ak wér. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga, yàlla xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mamadou Mactar Laay, xalif général day Laayeen, yal na Yàlla guddal fanam, may ko fan bu gudd ak bu ànd ak wér. Waaye di ziar tamit Serigne Pape Mahi Niass bi nga xam ne moo nekk xalif général bu Medina Baye, yal na Yàlla guddal fanam. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass Salewa Niassène, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañu tamit imam Cheikh Cissé ci Medina Baye, Serigne Cheikh Bekay Kunta, xalif bu général bu Ndiassane, ziar nañ ko. Njabootu Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, yal na Yàlla guddal fanam. Njabootu Serigne Abbas Sall nekk ci Louga, yal na Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Thierno Bachir Tall, xalif Omar yéen ak doom de Cheikh Omar, ziar nañ ko. Njabootu Serigne Mounirou na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ tamit Chérif Khaya Aydara ca Nimzaat, Serigne Abo Mbacke, xalifa Sëñ Fallou Mbacke, sama baay ju baax ja, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Sëñ Abo Mbacke, yal na Yàlla gudd fanam. Sëñ Abo Mbacke, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ziar nañ Cerno Sama Sa Morabi, sama góor Yàlla bu baax ba nekk ca Fuuta, Cerno Abdourahmane Bari borom Bogol, yal na Yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram, kilifa diina yooyu. Serigne Fallou Mbacke, docteur, docteur ci zahir ak ci baatin, sama soppe ba, sama xarit ba, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak bu ànd ak wér. Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalif bu Serigne Mandoumbe Xabaan, ziar nañ ko. Sama baay ju baax ji nga xam ne nag moom moo nekkoon Cerno Bokar Alpha Ba, nekkoon waaliw Kaamin, dëkk ca war a fonde, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Cerno Mamadou Adama Gaye ca Ñanki Idi, ziar nañ Alaaji Mouhamadou Gaye ca Mbour Tefes, sëñ Habib Gaye muxaddamu sëñ Mansour Sy, njabootu Cerno Hamdou Rabi Ndiej ca Medina Ndiej bi, yal na Yàlla defal jàmm. Alaaji Ousmane Ndiaye waaliw Kaamin, ziar nañ ko. Sëñ Mama Sugu Waadaan, Alaaji Seydou Sow, sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga xam ne mooy borom Ndindi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Njabootu cardinal Théodore Adrien Sarr, monseigneur Benjamin Ndiaye, abbé Jean ak suñu yaay yu baax yi nga xam ne ay berger nañu foofu nga xam ne nag moom mooy ca Popenguine, yal na leen Yàlla nangu seen karam bi ci barke yonte Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique, marraine équipe Kouthia Show, suñu yaay ju baax ji, yal na ko Yàlla defal jàmm. Maître Fatima Fall, suñu anniversaire bi incha Allah suba ci alxames bi, moom mooy marraine bi. Te wax dëgg Yàlla xam nañ ne lépp loo xam ne dañ ko ci jiital rek, Yàlla da ciy def barkeel. Yal na ko Yàlla may fan bu gudd, moo njabootam ak ki nga xam ne mooy borom këram. Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Budé, ñu ngi koy ziar ak Adja Kinesi bi nga xam ne moom lañ ko dégg. Adja Kinesi, yal na Yàlla gudda fanam. Suñu xel dem na suñu baay, suñu papa, suñu sëriñ, suñu xarit di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Waaye di ñaanal góor Yàlla gi mu yàgg fi di Serigne Babacar Abdou Aziz Sy ca Tivaouane, Alaaji Tafsir Sakho Ilimaan, yal na Yàlla gudda fanam. Imam ratib bu Banjul, Alaaji Aliou Maska, ziar nañ ko. Suñu papa Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal ca Serekunda, Serigne Gora Sey, serviteur de l'islam, góor gi Ablaye Ñang, jànkatu xasaay la woon, sama baay bu baax, dafa dëddu àdduna, yàlla na ko Yàlla xippiloo ci àjjana gën a kawe. Kilifa diine, yal na leen Yàlla sàmm, waaye defal leen jàmm ak wér bu yàgg ci ñoom. Boo demee ca daara di wala yaa ngi fay fekk njabootu Alaaji Basiru Touré rabi taala anhu, moo fa nekkoon nag xalif ba. Waaye ñuy ziar tamit suñu baay Alaaji Habibu Touré nekk ca montagne Arafat, di ziar tamit ca Medina Salaam, góor Yàlla gu baax ga, waale gu tedd gi nga xam ne dafa dëddu àdduna, Serigne Xayri Touré, yal na xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall, Serigne Fallou Touré, yal na ko Yàlla defal jàmm. Kilifa diine, yal na leen Yàlla sàmm. Serigne Bassirou Fall borom Njàq Fall, ziar nañ ko. Maam Abdoulaye Kébé nekk ca Cambérène, ziar nañ ko. Suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, xalifa Alaaji Amadou May Maodo, yal na Yàlla gudda fanam. Alaaji Mansour Mbaye, yal na Yàlla gudda fanam, borom wax ju rafet gi, borom jëf ju rafet gi, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Modou Faye, Bu Gueule Tapée Kéemaan borom Touba, ziar nañ ko. Di ziar tamit kilifa bu mag bi nga xam ne suñu xarit la te nekk foofu nga xam ne moom mooy dëkk ya nekk ca Waalo, ca Ndombo, waaliyu kaamin yi fa nekkoon, Alaaji njabootu Alaaji Sanjiri Diop, ziar nañ leen. Njabootu Alaaji Moustapha Sarr, ziar nañ leen. Njabootu Alaaji Serigne Mbaye Dieng, njabootu Maam Modou Maktar mu xaddam la woon ci jamonoy Seydi Hadji Malick Sy rabi taala anhum, njabootu Pape Maguette Gueye, njabootu Maam Mankër Ñang, Maam Thierno Ñang, Maam Birane Diop, Maam Issa Sarr, ñii ñëpp seen njaboot nga xam ne ay waaliyu kaamin nañu woon. Njaboot gi fi des, yàlla na ci Yàlla teg barkeel. Alaaji Soosa Njaay nag ma nga tëdd ca Dooxobe, di waaliyu kaamin ca Linguère, Yàlla ko Yàlla xippiloo ci àjjana gën a kawe. Bàyyi na fi njaboot yoo xam ne nag taxawaayam nañ taxaw, di Serigne Ndiaga Ndiaye xalif ba, ñoom Serigne Ousmane Socé Ndiaye ak Socé Ndiaye ba nekk ca Njaxare, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal kenn du jàmm. Cerno Alassane Baye waaliw Kaamin, Cerno Aliou Thiam waaliw Kaamin, ñu ngi ca war a soog, yàlla yàlla defal jàmm. Njabootu maam Samba Dramé, xalif ba di Alaaji Makhtar Dramé ca Dramé Ndimba, ziar nañ ko. Alaaji Banfa Karamaxo Sanakho, xalif général bu Touba Sanakho, njabootu Alaaji Cheikh Baba Jong, fils de Alaaji Baba Jong, mu xaddam la woon ci jamono Seydi Hadji Malick Sy, dëkk ca Mbodiène ca Podor, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ahmadou Seck, xalif bu Alaaji Seck Seck ci Xurdaan, yal na Yàlla defal ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Imam Mansour Seck, professeur arab, xale la, borom ñaari soxna, yal na ko Yàlla teral. Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Koosi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, mu yàgg fi lool. Waaye tamit Cheikh Ibrahima Cissé, mu xaddam la ci njaboot gi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Borom daaru alxuraan bu mag boobu, yal na ko Yàlla defal jàmm ak barke. Njabootu Serigne Bakary Niang, ñetteel xalifu maam Cheikh Amadou Bamba Niang, ñu ngi leen di ziare. Sama papa Alaaji Mamadou Aïssata, xalif général bu Guet Ardo, ak Cheikh Talla Boulay Ndiaye, xalif bu Luubu du Kër Momar Sarr, ñaari kilifa diine yi, yal na leen Yàlla sàmm. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sow waaliw Kaamil, xalifa maam Abdoulaye Sow ca Dagana, at bu nekk ñu daal di koy ziar, ma ngay wàcc nag, mu ngi waajal li nga xam ne moom mooy gàmm gu mag gi le 19 bi la, incha Allah danañ ci ñëwaat gën koo leeral. Waaye ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Sëriñ Jili Samb, marabu chef religieux ca quartier Samba Lawbe, yal na ko Yàlla defal jàmm. Alaaji Cerno Bari Fat Fat ci Ndakaaru fan yi, yal na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér gu yaram. Sëriñ Medoune Boy, doomu Alaaji Basir Boy, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd foofu ci dëkk ba nga xam ne mooy Wañang. Alaaji Seydou Nourou Ba nekk nag waaliw Kaamil, dëkk Baye Niass fii ci Parcelles Assainies, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Ak Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte-parole bu Medina Baye, ziar nañ ko. Abdoul Aziz Diaw nag suñu xarit la, suñu soppe la, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Njabootu Bassirou Gadiaga nekk ci Dingiral, xalif Alaaji Matar Gadiaga, ziar nañ ko. Ak Serigne Cheikh Ridial Gëm Bamba, njabootu waa ci ma xam mbaxoon mi sant Jaxate, ñoom tamit yal na Yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. Sama soppe, sama xarit, di sama sëriñ, di Thierno Idriss Ndiaye, xalif général bu Medina Ndiaye be, yal na Yàlla guddal fanam. Cheikh Mamour Insa Diop, le marabout de la jeunesse, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ko ziar tamit kilifa bu mag, waaye nag njabootu Alaaji Mbàkke Tandian rabi taala anhu ci Medina Tandian, ziar nañ leen. Suñu papa Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sët la ci Cheikh Ahmed Tidiane ci Pikine, ñu ngi koy ziar. Ak Serigne Khalid Cissé Touré nekk ca Fass Touré, ziar nañ ko. Njabootu Serigne Mouhamadou Kabir Sarr nga xam ne nag moo fi nekkoon xalif, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Di ñaanal ki nga xam ne moo toog ci jël bi di Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Imam Sarr bi nekkoon ci HLM di fa jiite te dëddu àdduna, Yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Doom ja docteur Mbacke Sarr, sama soppe ba, sama xarit ba, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Njabootu Serigne Abdoulaye Ndiaye Khalil, xalifu baayam Serigne Jim Ndiaye Waaliw Kaamin ba tëddoon ca Kaymoor, ma ngi fa ba tey, waaye ñu koy ñaanal Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Abdoul Aziz Diaw, suñu soppe bi, moom nag mooy tax suñu xel di dem toujours ci njaboot gi. Mbokk yi, Alaaji yéen ma deer, suñu baay ju baax jaa ngi nii, yéen koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, Yàlla defal ko jàmm, defal ko barke, Yàlla daal koy guddal fanam. Kilifa diine bu baax, bu sedd, bu yiw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Waaye mbokk yi, dañuy def tampon musical, daal di seeti ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Mer na de, Macky Sall mer na, mer boo xam ne démb ca avant àjjuma ja, balaa mu doon dem ca Dakar ba, dafa def benn conseil tous les responsables yi nga xam ne ñoo nekkoon ci région de Kaolack, dale ko ci Mimi Touré, Rahma Ndiaye, ña fa nekkoon ñëpp, ñu daal di toog fóot fóot moo xam ne fóotu biir kër, waaye waxtaan ba nekkoon na waxtaan bu rëy. Maître El Hadj Diouf indi na fa coow, Macky Sall yemale leen. Kon ñu daal di ñëw seeti président Macky Sall, li nga xam ne moo indi woon coow la ak lam leen ci wax. Tampon musical.
إن الضريح لروض القطب.
Macky Sall jël na waa APR teg leen seen ànd. Réunion bu méttee métti métti, coow lu bëri, tàcc yu bëri, wax yu bëri. Président génn na wan leen ne carrément fii man maay dogal. Ñu dem ba Kaolack, ca salle bañ doon réunir, nga xam ne tous les responsables yëpp ci région Kaolack ñu foon, ñoom Maître El Hadj Diouf, ñoom Mimi Touré, ñoom ñëpp a ngi foon. Macky Sall di leen bàyyi ñuy wax ba ñu paree, lii la leen tontu. Ñu seeti Macky Sall.
Sall ko Allah jaɓi.
Maa ngi gërëm seen teewaay parce que ginnaaw Yàlla, yonent bi, su ma jógee fii damay dem Dakar ba man maa woote woon réunion bi pour ñu waxtaan suñu biir, parce que dama joxoon ay directives yu claires ne bëgguma ay parparloo ak kii laa jiital, ñu ne président ki mu jiital neex ñu. Mais du yéen a war a tànn ki may jiite. Non, non, je veux pas que vous applaudissiez ci loo xam ne dama leen ci critiquer. Dama bëgg boo leen nekkee ngeen discipliné, parce que manque de discipline bi am ci parti bi mooy su ma waxee fii, ñuy dem wax fële. Mais man maa waxoon am na ay liste parallèle yoo xam ne man maa ko ànd ak ñoom, mais ñooñu laa wax. Ngeen di tasaaroo mu mel ne tulleeg male male tulli, kii jaar fii, kii jaar fële, jaxay ma lambe, jaxay kumba ma lambe, ah ràccal ma dëgg ndaat saay yooyu ñàkk fayda yooyu ngeen taxawal. Bëgguma wàcc suma crédibilité, loolu dafay jàkki. Ay arrêté, soxlawuma, wax naa leen, xanaa déggu leen, soxlawuma ngeen di tàccu, soxla ngeen di tàccu. Yéen tàccu yi ngeen di tàccu yëpp, seen gàcce ngeen di tàccu, parce que lii gàcce la. Sëriñ boobu fekk leen fii, ñëw duma leen ba ngeen tëdd jaaxañ ma lambe, seen ay tànk aju ci kaw, ngeen sànni seen loxo taw fa fii di tàccu. Pourquoi ngeen di tàccu? Dama bëgg lu leer et clair, que ce soit la dernière fois. Ñu ngi jëm ci ay législatives. Maa ngi xaar ba kenn ut par waxuma la pas ba ku fi parallèle dinaa teppi sa bopp bopp bi ba mu leel. Parallèle ma teppi sa korong bi ba mu leel. Waay, Kaolack ak ni mu toll Sénégal ak li nga xam ne moom mooy base politique Kaolack, ni ngeen bëree, macha Allah, sakkan. Ah, ngeen nekk fi sànq ba tey di wax kii def na ma lii, kii warul def lii, kii fal na ma, kii boo ma faloon. Mais qu'est-ce que ça veut dire, ce désordre dans ce pays? Eh mais xanaa déglu li ma wax. Je veux pas que fu ngeen may tàccu. Manque d'indiscipline yi mooy li ma leen wax léegi. Bëgguma lii ngeen di dëgër bopp di ko def. Et tout ce que Kaolack vraiment regroupe de cadre intellectuel, lu ma defalul Kaolack amul. La Senelec, Kaolack laa ko dégg. Combien de ministres yoo xam ne fii nañu jóge ci région de Kaolack? Moo nekk si ministre Gossas la dëkk, premier ministre, ñaari premier ministre yoo xam ne Gossas lañu seexoo. Jox leen ay poste clé, jàppale leen dans tous les moyens. Un Serigne Mboup vient vous battre, door leen ba ngeen jaaxal, ngeen nekk naan bu ñu àndoon, bu ñu booloon. Que ce soit la dernière fois. Ah, c'est pas un parti boo xam ne da ngay def nii gi gita ngaas te ngeen bàyyi Marème Faye bi ngeen di woo, di ko wax na ko président nañu jàppale ku ko woot. Ku ma tëdd ci guddi dégg nga woote téléphone, li ngeen di wax yëpp sama nopp lay nekk di jëw. Marème dafa mën a tax man ma orienté parti bi fu mu mënul dem. Ngeen di seytaane di woote guddi gi naan ko waa Marème xaw ma lan, jàppal bàyyi waxal président li. Serigne Mboup, Serigne Mboup bi yëpp, et que ce soit la dernière fois. Boo ko mbiyee ma. Am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Huitième édition annuelle gàmmu annuel bu Chérif Cheikh Sidaty Aïdara et le mouvement islamique Sabanatu Najat, le samedi 19 mars à partir de 9h lay am ba ci fajar ga. Foofu lay amee Wakam Cité Avion, à l'hommage de Cheikh na Cheikh Da Aïdara et Cheikh Cheyban Aïdara, Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane, maître Khassim Touré ak Adja Ma Aïda Diagne. Dinañ ci rendre hommage ci bés boobu nga xam ne nag moom la ñuy amal ci gàmmu annuel bi nga xam ne nag kii koy amal, waxoon nañ ko, suñu soppe ba, suñu xarit ba, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye gàmmu annuel bu Chérif Cheikh Sidaty Aïdara bi daal, xam naa ne incha Allah Cheikh Chérif bi démb woo na ma, nee na ma daal naa def attention.
Mun na maa yee rek seexal ma. Wax ma waaw waaw. Mu ne ma loolu du ay xool la neex rek, dinaa dugg daal waxtaan ak ay maamam ci baatin. Buñ ma ko joxee rek nee na du ma ko mën a bañ, ndax boo ko bañee du baax. Ma ne ko ku ñu seexal nga nag, waaye ndaw seex bu doy, ndaw seex bu doy waar. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan di gërëm képp koo xam ne nag yaa ngi ñuy bàyyi xel. Serigne Fallou Galas Ndiaye, jëwriñu Serigne Mactar Touré, waajal bésub alxuraan samedi le 26 mars lay am ca Kawsara Thiès. Bés bi nag dinañ ci jàng alxuraan lu takko takko takko, waaye dinañ ci julli ci yonent bi lu takko takko, def ci tamit ay istifxaar yu takku takku, maanaam ay astafurlah yoo xam ne dana dem ba ay weesu ay millions. Ñu ciy woo mboolem jàngkatu alxuraan, di si woo mboolem umma islamique bi. Ku jot communiqué bi nga jàpp ne moom mooy sa jàppandi invitation. Waaye ku tedd gi nee na numéro bi nga xam mooy 77 577 58 42 wala 632, 77 632 82 82. Ku ci woote di nga am lu leer ci bés boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal. Donc nag mbokk yi, ñu ngi ànd ak waa King Cola, King Orange, King Fruit Rouge, King Citron, King Ananas ak King Tropical. Dream Cosmétique ak 1xBet moo leen may seen émission Kouthia Show. Mbokk yi, boisson bi daal wax dëgg Yàlla yëngal na jamono, tasaaroo si biir Sénégal bu dugg ci région bi. Moo tax mu ànd ak yéen si seen biir émission bi di leen ko ndokkaleel, di wax bienvenue à notre ami boisson bi nga xam ne moom mooy King Cola, King Orange, King Fruit Rouge ak Ananas, Citron ak Tropical.
شمس الأهلة بدر الدين وارث من قد خص سبع المثاني دون أحس.
قطب الوجود
قطب العارفين
ومن مقامه
كان محفوظا.
قطب الوجود
وتاج العارفين
ومن مقامه.
Mbokk yi, ñuy am mbégte ak contentement bu mag di wax dédicace bi suñu soppe yu baax yooyu nga xam ne nag ña nga ne foofu ca SGBS, ñoom madame Diop, ñu naan ko Awa, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal tamit kendal jàmm, nekk foofu ca Castor, ca SGBS bu Castor. Waaye monsieur François Diédhiou moom tamit maa ngi koy nuyu ak frère am bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sama xarit la, di Jean Diédhiou, moom tamit sama soppe boobu maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit responsable agence bu mag boobu nga xam ne nag moom moo nekk foofu ca Castor, di François Diédhiou et tout le personnel. Ñu ngi leen di nuyu ci suuf ba ci kaw, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ak Paulette bi nga xam ne sama xarit la, maa ngi ci SGBS, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Ñoom ñëpp daal samay soppe nañ, ñoom madame Diop Awa SGBS ak François Diédhiou, sans oublier Paulette bi nga xam ne nag moo tax ma jot ci ñu baax ñu ñaanal Yàlla defal jàmm. Joyeux anniversaire à Charles Faye. Charles Faye benn bi nekk fii ci Télé Futurs Médias, di expert ci communication, di nit ku baax, di analyste. Moom ci boppam sax tey dinañ ñëw ci moom ndax nit ku baax la, il faut ñu laal ko tuuti. Di ko wax joyeux anniversaire de la part de madame Faye, moom chéri kokom, ak ñi nga xam ne nag ñooy xaritam ñëpp nag, ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm moom Charles Faye, suñu xarit, suñu soppe bi nga xam ne wax dëgg Yàlla saa yuy wax nag exemple bu dee xelam demee ci El Hadji Abou Bilal mu teg ci loo xam ne nag kenn du ko teggi, ndax moom analyste bu mag moom Charles Faye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Joyeux anniversaire, photo ngi noonu, joyeux anniversaire à Mo Bal, à Mobal, bonheur, succès et beaucoup de réussite de la part de ta sœur Awa Bal depuis Koutal. Joyeux anniversaire à Fatma Henri, Fatma Henri, chérie Sidiki Traoré, de la part de l'association Wa Jàmm Ji, qui te souhaite longue vie, santé et beaucoup de bonheur à Fatima Henri. Dédicace à Aliou Diop, vendeur de melon, ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko ñaanal kenn du jàmm. Et dédicace à Serigne Cheikhouna Sakho depuis les Almadies. Mbokk yi, Madické Niang nee na situation bi nga xam ne moo am, lenn rek moo koy mën a régler, mooy ñu ànd ak dal. Ban situation moo am ak lan moo ko mën a régler ak dal ba ñu seeti Madické Niang.
Fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Madické Niang, fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Adja Khoudia, fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Madické Niang, fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Adja Khoudia, fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Madické Niang, fii toj na fi, nee na la tax fii toj na. Adja Khoudia.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Damaa xool ne fan yi wax dëgg Yàlla Sénégal dañoo commencé waat dellu ginnaaw. Coow ci réew baaxul, parce que réew bu fekkee ne da ngay teg ay projet, di teg ay débat yoo xam ne ay werante la, du tax du gis nga projet boo ko tegee rek da nga ko war a songu. Te réew mi dañu nekk foo xam ne wax dëgg Yàlla nekk ñu ci campagne électorale. Dañu war a xam ne Sénégal ci boppam ñaari nit mënuñu koo yor werante. Dañoo war a dépasser débat yu mel noonu.
Su ko defee ñu mën a xool yan solution la Sénégal mën a génnee ci li nga xam ne moom la nekk, développer boppam, demal boppam, def ay débat yoo xam ne solution day am. Waaye jàppal diw, bàyyil diw, kii wax ñëpp ñoo tontu ko, benn nit ay wax 17 ñoo tontu ko, ku nekk di tontu pour wan ne président man maa lay tontul la ma wax diw, boo ko déggee xanaa danga ma woo. Loolu du développement Sénégal. Débat yi dafa war a concentré ci li nga xam ne moom mooy Sénégal jëm kanam. Ñu xool lan lañu war a fexe ba suñu pétrole bi ak suñu or bi ak jeunesse bi nga xam ne tey ñu ngi dañ leen aaye gaal gi, téye leen ne duñu génn, nañ leen mën a téye ba jox leen loo xam ne dañuy toog. Foofu la débat bi nekk, foofu la débat bi nekk. Mais débat bi waratul nekk ci loo xam ne daf ñuy fàttali ay moor, ay doomu bakkanu doomu aadama yoo xam ne dañoo tëdd ci loo xam ne naka sulu seen tayef génn rek bal dal seen kaw, war ñu tiire leen te seen yoon nekku ci, ñu gaañu. Tey wax yooyu ñu koy indiwaat ci réew mi, te loolu wax dëgg yàlla mënul tax réew développé. Am na yoo xam ne ay faits divers la. Boo demee France, chaque jour nga gis loo xam ne mën na tas réew, te journaliste duñ ko bind, duñ ci wax. Il faut que presse bi tamit jàpp ci loolu, parce que presse mooy ki nga xam ne mooy jox information population. Bu fekkee da nga nekk ci benn sujet rek campé ci, muy am suite, am un, deux, mu mel na kuy seetaan novelas wala série wala ngay seetaan wiri wiri, bés bu nekk nga topp ci benn sujet rek, topp ci jox ba kañ. Loolu Sénégal defaru ko. Sénégal li ko defar mooy ñu toog waxtaan, parce que tey yaa ngi dégg enseignants yi xeex nañu, ñu nekk ci santé bi, xale yi bëgg ñu jël leen, coow li commencé bëri, nga bëgg indi ay waxu démb yoo xam ne ay bakkan dañ cee rot. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci coow loolu tamit dañu war a arrêté coow li, parce que am na loo xam ne boo ko tegee sa askan mu am ba pare, li nga war a def moom mooy toog tiit ci suñu borom, parce que bakkan benn bakkan, yàlla moo sàkk doomu aadama, bakkan dafa fort ci suñu borom. Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général kulu murid, wax na ko ne nit naa politique te bakkan bañ a rot. Bu fekkee jàmm rek ni ñu séq. Man maa ngi soog a comprendre tax sëñ bi wax na ma Sëriñ Touba dental na la lu gën a neex politique, parce que politique boo ko toppee da nga dem ba mujj nekk loo xam ne sax yow même bu fekkee da nga caa ràññeeku, yàlla dimbali loo wax da nga koy def, dañ lay boole ci, dañ la ciy boole te bokkoo ci, bokkoo ci. Moo tax man fan yëpp dama toog jàpp sama ñàmbur, bëgg nag delluwaat wax na Sénégalais yi que message bi may lancé rek mooy nañu bàyyi débat bi, te presse bi tamit nañ ci jàpp tamit. Buñ ko ñëw di wax affaire yi caaxaan, ay faits divers. France da ngay gis war a waxuma sa France, am na dëkk yoo xam ne dañu suñu jegee ña ña fa wax loo xam ne état bi day xëy suba teel tëj sa journal. Kon journaliste yi tamit nañu dépassé débat yooyu te bañ a wax loolu, wax ci Sénégal bu jëm kanam, waxtaan tamit ci poste premier ministre bi nga xam ne taga tembe rek, taga tembe rek. Waxuma sax pour man, parce que man sañu ma dugg ci politique te aw ma ci ndigal. Wax naa leen ba su ma naree dugg ci gouvernement nag, du doon gouvernement boo xam ne damay politique de, le président yaa aay yaa def li, déedéet, loolu politique la de. Waaye damay def li nga xam ne moom ni ma sant, fexe ba secteur bi ma jox ma suqali ko.
Fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na. Madické Niang, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na. Adja Khoudia, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na. Madické Niang, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na. Adja Khoudia, toj na, fii nee na rajax, fii toj na. Madické Niang,
fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
1xBet, tout le monde a une chance.
Nañu mbégte ak contentement bu mag di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Kouthia Show à Grâce Faye depuis Wakam Taglu di soxna bu baax si man grand saltige Mbay, ñoom tamit ñu ngi koy nuyu ak saltige Mbay, saltige bu mag bi ñu ngi koy nuyu, ñoom Mbay Guèye Dieng di ko nuyu, di nuyu tamit mbokkam yëpp. Dédicace à Mamadou Onit Touré di jàmbaar, président mouvement jàmbaar, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dul jàmm. Joyeux anniversaire à bébé Cheikhou Oumar Diakhaté depuis Castor de la part de son oncle El Hadji Malick Ndiaye bu TFM, moom ñaanal ko nga xam ne nag moom mooy bébé Cheikhou Oumar Diakhaté fan bu gudd ak wér-gu-yaram, jàmm ak salaam, waaye tamit Yàlla defal ko tawféex ci ngiru dundam. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen. Xam nga ku ñuy seeti nag, Maître El Hadji Diouf. Waaye nag bu leen fàtte ne King Cola, King Fruit Rouge ak King Citron Ananas Tropical 1xBet Drink Cosmétique ñoo leen may seen émission bi. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Fatou Bintou Sané, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom ñuy seetaan nag fa mu nekk, xam naa xolam sedd na. Moom Fatou Bintou Sané, jigéen ju baax, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di ko may tamit ku sell kii nga xam ne nag mooy jigéen bu sell bi, yal na ko Yàlla defal jàmm, moom Rokhaya, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, may ko kenn dalu jàmm. Rokhaya daal, tu peux le faire, fais-le, et musuma ko defee noonu, moo taxit boo ko deful keneen du ko def, fais-le. Mbokk yi, Maître El Hadj Diouf moo yëkkati kaddu ci kanamu président Macky Sall, wax li ko naqari ci responsable yi nga xam ne ñoo fa nekk ak ñi ñu seete El Hadj Diouf ci waxtaan ba.
Loo waxati El Hadj, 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 loo waxati.
Jërëjëf monsieur le président Macky Sall, maa ngi lay nuyu di rafetlu ci kaddu yi nga xam ne jox nga ma ko pour ma wax, parce que responsable la te bokk ci Benno Bokk Yaakaar. May responsable boo xam ne li ma bëgg Sénégal xam ko mooy ñu waxtaan suñu biir. Président, bu la neexoon doo ne El Hadj Diouf na jël kaddu, parce que lii ak la lay waral laamisoo. Am na ñoo xam ne sax kaddu gu ma jël xam naa ne neexu leen, waaye jox nga ma cër, may nga ma occasion. Président, yaa ngi toog, boo jógee fii Dakar ba nga jëm, yal na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Waaye ay tappalekat da nga fal, ñi nga jox responsable fii ci région de Kaolack, ay tappalekat nañu. Ndax kii nga xam ne Serigne Mboup Rahma, yow laay waxal, man du ma gis nen di joxoñ naan coton, du ma gis xaal ne e moloo la, du ma gis moloo la ne xeer la. Président Rahma Ndiaye mii këram sax mënu koo gañee, soxnaam bi nga xam ne moo fi nekkoon waañam sax mënu koo gañee. Nga bàyyi ay ponkal yu mel ne man, ay responsable yoo xam ne ay booy Diène Farba Sarr bind livre ci yow, nekk koo xam ne am na base politique ci biir Sénégal. Rahma, dañ ñoo rax de, dañ ñoo rax, moo taxit ba ñu raxee ñu duma ñu. Président Rahma ngi ni toog, laaj ko, woo naa la xaaju guddi nga raccroché ma. Ma ne nga la waay, ma dem sa kër benn copain ab numéro kooku woo la nga jël, man la El Hadj Diouf la. Ni ngay doxalee, bu fekkee ni ngay doxalee, sëriñ boobu dana la yenu ba sa biir weex mu ne la népp ci dëkk bi, te loolu moo am. Ñëpp xam ne Mimi Touré maa ngi moom neexoo ñu woon, waaye jàmbaar la. Waaye Rahma mi, président Rahma mi, ñi ko topp mutul 15, fukki xale ak juróom mu ko. Président, dama fu leer fu ma ko teg nga ne yoo ji taxaw, yaa yey sëgg, yaa yey di matatu. Waaye man su ma waxee ku ma tontu xam ne li ma wax moom moo am, liggéeyu leen. Président, da nga manqué ku mel ne man nga manqué. Président, da nga yor loo xam ne tey ku la laal laal ma, ndax damay wax damay ay argument yu leer laay wax. Sama xuloo bi ak waa ji nekk Casamance, ana ko ma feelu te ci parti bi laa nekk, te yow laay bayal sa tool, ndax dëgg gi laa bëgg mu leer. Waaye ñoom ñi nga xam ne ki may xulool, ñoom am nañu soo xam ne yor na numéro téléphone, nañ koy woo.
Nay leer, nay leer, El Hadj bëggul la dem, nay leer, nay leer, El Hadj bëggul la dem, nay leer, nay leer, El Hadj bëggul.
Mais man président bi, affaire bi tàngee mois de mars, am na ñoo xam ne fii ci parti bi Kaolack jënd nañ billet pour dem Marrakech, jënd nañ billet pour dem Casablanca, jënd nañ billet pour dem Banjul, jënd nañ billet pour dem Côte d'Ivoire.
Ndax tapet, ndax waa ji mooy kan? Gënumaa nekk li mu newoon, gënumaa bëgg diwtiir, mooy kan? Ñu koy woo nan ko ñun bokkuñu ci. El Hadj Diouf moo wax. Ñu koy woo nan ko bu fekkee yaa doon président, wax ñu ñëw làqatu. Macky Sall bu leen waxul dëgg, ñii ay tapet nañu. Ku mel ne man moo la manqué, ku mel ne man moo la manqué, te géree moo la manqué, ku am fit moo la manqué. Président, xoolal raxma yaay yor su loox loos sa loos bi yaay loos ko, parce que yow ni la gàccee ni la gañee dafa ñaaw, dañoo toroxal, dañoo humilier.
Saalum Saalum bee Maître El Hadj Diouf, Saalum Saalum bee waay ni Saalum Saalum bee.
Tey nag président, sama bakkan ngi ci xot gerte, ñu ngi may menacé, menacé sama njaboot, ndax yow faloo ma, folli woo ma, faale woo ma, lijjanti woo ma. Te tey saal bi bu feesee, ma ne ana soppe El Hadj Diouf, ana soppe El Hadj Diouf yi, ana soppe El Hadj Diouf yi, ana soppe El Hadj Diouf yi, ana sama base politique. Li bu la doy bu lay doy, li bu la doy bu lay doy. Ki ma song du xale de, dafa wàññi atam de. Ki dëkk Casamance du xale de, moo ma mag. Ku xool ay yeelam, xool kanamam mu ne wujju moo ñu mag, du xale. Ndax fit gi mu yor noonu fit du xale, xool leen ko baax. Président, maa la manqué de, soo ma amee maa la manqué. Ana sama base politique? Ay ko la àndal waay, ana wax dëgg bi waay, ana guerrier bi, ana ndaanaan bi di gala nax.
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر شيبة الحاشم عبد المناف حسين كلاب مرتكاب.
Di nuyu foofu ca Brikama Gidda Baba Ndiaye, Mohamed Lamine Bojang nañ koy wax, ñu naan ko Bojang Ba, yal na ko Yàlla defal jàmm, ak soxnam Aïcha Wage ak sœur soxnam ñu naan ko Seynabou Wage, ñoom ña nga ca Banjul di ñu bëggee, di am mbégte ak contentement bu baax ci Leel Sarr, moom tamit ñu koy ñaanal kennal jàmm, comme tamit directeur média bu mag la foofu ca biir Gambie. Serigne Cheikh Massamba Gaye nekk ca Touba Belel, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Jumaa ji nga xam ne tàmbali na ko, wax naa leen nag ba tey ña nga ca projet ba, ma ngay jóg ca kaw. Te wax dëgg Yàlla nag moom Serigne Cheikh Massamba Gaye nag mu ngi ciy woo mboolem jullit ak képp koo xam ne jolof jolof nga war nga dekk nag ca Linguère, sa loxo dugg ci jumaa boobu di néegu Yàlla bi, mën nga jokk moom ci 77 707 13 51. Moom Serigne Cheikh Massamba Gaye, sama xarit, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi ñuy ànd ak yéen seen émission Kouthia Show, di gërëm képp ko xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Wax nañ leen coole amoon ca biir foofu nga xam ne Kaolack bañ fa jógee, Alaaji Wengal Mbaay ñu koy may ku baax. Nee na wax dëgg Yàlla cofeel bi mu am ci Alaaji Wengal Mbaay, moom bu xamoon këram dina ko dem ba fekk foofu daal di koy teral. Nee na parce que Wengal Mbaay dafa indi li nga xam ne moom mooy géwal piir, te géwal piir dafa manqué. Xale yi tey bu ñuy woyaane sax dañuy ànd ak loo xam ne daaw ñu ànd ak géwal dëgg, daawul ànd ak loolu, ndax géwal da doon sañse ba pare am melokaan boo xam ne boo gisee rek sopp ko, da ngay bëgg sax mu nekk sa géwél. Mbégte boobu nag ñu bëri ñu ngi ciy nuyu, ku ci mel ne Fat Bintou Sané, moom nee na bég na ci Alaaji Wengal Mbaay, ak Rokhaya, moom tamit nee na bég na ci Alaaji Wengal Mbaay, di ko may tamit Ajaratu Maymuna Sekk, moom tamit di ko may Alaaji Wengal Mbaay bi, di ci bégal képp koo xam ne yaa ngi seetaan ay soppe Alaaji Wengal Mbaay séeri mati. Mbokk yi, ki ñuy seeti mooy Wengal Mbaay ci lii nga xam ne moom mooy coow li am, syndicat yi di grève, jógal bàyyi ak car rapide yi nga xam ne yàgg na fi. Wengal Mbaay nee na fii la fekk car rapide, te moom ay atam sori na. Ñu seeti Alaaji Wengal Mbaay.
Wengal Mbaye, géwélu Sénégal, Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye, géwélu Sénégal, Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye, géwélu Sénégal, Pa Wengal Mbaye. Wengal Mbaye, géwélu Sénégal, Pa Wengal Mbaye.
Waaw, mais na ngeen def waay. Waaye mais fils na mën naa leen. Waaye xale yi jigéen, Yàlla seen jàmm yàgg. Waaye jigéen nii lay mel waay. Xam nga lu tax ngeen neex ma? Seen jotaay li ko tere ndeyjoor ba càmmoñ, gisuma ci kenn ko ci sol xar jéppal. Waa xam nga yéen doo sol, doo leen sol kotu pantalon. Jigéen doket war a marinière. Tey baas mooy génn taaru jigéen. Démb ngeen indi, te xam nga lu ma neex ci jigéen? Yàlla boo musoroo ba jël sa tagal wengal ko mu dem góos. Bu demee góos ak sa loxo ndeyjoor ngay arawee. Xam nga jigéen dafa war a toog ci biir këram. Wax dëgg Yàlla, bu alaajam demee ba liggéey,
Waaw, na laaj alaajam looy liggéey. Su na ko maçon laa war a menuisier laa war a damay yenu lu diis. Bu ñëwee mu daal di koy préparer karité damp ko ba mu ne nell. Loolu mooy àddina. Yéen nag seen toogaay daf maa neex. Réew mi nag dañ maa yónni ci loo xam ne wax dëgg yàlla jàmm rek la. Ana Mati mooy séeri wengal. Kon xam nga ne maa mën a tànn. Ñeent la ma lislaam may. Su ma neexee roof kenn dugal bu kenn yanqee. Waaw waaw. Léegi nag ah dëkk bi nag wax dëgg yàlla fan yi moom neexul. Ndax xaalis génnul. Géer yi tëj nañ seen buntu. Waaw, man maire yi ma àndaloon ci élection yëpp di leen yuuxul. Ñu ne ma bu ma faloon, bu ma faloon, ba ñu faloon nii nañu tekk changer stratégie. Waaye nguur yàggul de. Nguur yàggul de. Duñu wax ci car rapide yi. Ak sama at ni ma toll. Ñoo ma mag. Loolu rek tax ma jox leen cër nag. Ndax bu demee ba loo xam ne amul bakkan mag la. Jox ko cër ndax moo la jiitu ci àdduna. Car rapide yi lañ ca fayee ko ak la ca génn. Jënd na réew ma ko defaroon. Fa apprenti taxaw la doon taxaw ba tey. Fa chauffeur ba doon toog lay toog ba tey. Versailles ba yaa ngi koy yëkkati ñu lay jéggi ba tey. Puusal ma toog. Cinq places ab pata toog def quatre places. Doo ko ñema fayee ko benn place parce que yaa ngi koy agressé physiquement et moralement. Waaye car rapide dañ ko war a dépassé. Boo dalee sa kawam gaañu, bu dalee sa kaw nga gaañu, moom du la may dara. Car rapide yi nag wax dëgg yàlla état Sénégal ñoo ko rusloo sax.
Pa Wengal Mbaye. Waaw. Géwélu Sénégal Pa Wengal Mbaye. Eh Wengal Mbaye.
Fan yi nag Mati dafa am ay jikko. Boo leen yëgee ne yeewi naa ko bu mu leen bett. Ah, laaj ko cere mbuum mu dem daf ma mbuumu suppame. Lan laay doyee suppame te nebe daay bi ne fi. Da doon joxe lekk di sukk. Boo waxee mu ne sama oom daa metti, daf maa commencé miin. Da doon jël ci donko ginaar yi raxas ko ba mu set. Dama alaaji sa nopp ma raxasal la. Looloo remplacé ko too tiis. Waaye Mati du ci def benn nag. Bu ko waree fomp rey ma coow. Waaye daf muy commencé yànq dama koy wekki te keneen. Ci fan yi ñu toll. Ci taxawaay bi. Walaay du mën a sotti. Sama xel dem na ci leneen de. Ah waaye ne ma qu'est-ce que yaa lu xew? Waaye ne ma qu'est-ce que ah waaye ne ma qu'est-ce que yaa lu xew? Mati daal bu ma ko yeeyoo fan yi bu mu leen jaaxal. Ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ne nag moom mooy Aliou Diop, directeur Bour Saloum fruits et légumes transport, di ko nuyu, di ko ñaanal kenn du jàmm. Gis nañ nag wax dëgg yàlla mu indi ñu ay melon yu baax nag yu neex yoo xam ne nag wax dëgg yàlla boo ko tegee sax sa biir néeg mu jox la parfum boo xam ne da ngay yaakaar ne nag yaa ngi ci bërëb yi gën a neex ci àddina, ndax xam ngeen ne melon rek ci boppam bu baaxee dëgg day xeeñ, balaa nga koy dagg mu xeeñ, boo daggee mu xeeñ, boo lekkee wax ak nit haleine fraîche mooy génn. Te moom nag yàlla da ko may ci xam-xam boobu, muy directeur Bour Saloum fruits et légumes. Yàlla ko yàlla defal jàmm. Gis nañu cadeau bi ñu indi nag jëm ci li nga xam ne moom mooy fruit, ñu koy ñaanal kenn du jàmm. Di wax Ibu borom Gay borom baax, Ibu Gay, Ibu borom Gay, Borom baax yaay électronique nekk foofu ci Djily Mbaye, di ko ñaanal kenn du jàmm ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di ziar tamit Serigne Fallou Mbacke docteur, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd, yéene ko tamit jàmm ji nga xam ne moom la ñu yéene moom, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, bu leen fàtte ne Dream Cosmétique ak 1xBet jàpp tamit King Cola, King Orange, King Fruit Rouge, King Ananas citron bi ak tropical bi, wax dëgg Yàlla moo leen di gunge seen biir émission Kouthia Show. Di ay gan yu bees yoo xam ne nag ñëwoon nañ fi daaw, daal di koy tollanti, mooy wane ne kóllëre ga daal dinañ koy saxal dàkk suñu diggante ak ñoom. Paulette nekk ca SGBS ak sama xarit yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp nee nañu wax ñëw Abbé Jean da leen di wéttale ci carême bi. Ñu dem seeti Abbé Jean ci carême bi tey, moom ñaaña ñaa ngi ko fa nañu mujjee Abbé Jean.
Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé, Abbé Jean, Abbé Jean, Abbé.
Na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen wax ne église Ndol Ndol bi fan yi moom bu soobee Yàlla dinañ ko yeesalaat ba mu gën a yaatu. Waaw kay, parce que dañuy bay ba xale yi dem vacances, vacances su Pâques yi, ñu peinture ca ginnaaw na le. Wax naa préfet bi nag ne ko ñaaña ñanko day génn ci, déedéet, ñaaña bu leen ree, ñaaña ñanko dina génn ci kanamu église bi de, parce que dañ ko abaloon rek, abal kese, ndax église bi soxlawul dara loo xam ne ci kanamam da koy def di ko jëfandikoo, ndax ñun dañu bëgg penc boo xam ne bu ñuy jaamu Yàlla day ànd ak tekk ak tey, ndax yonent Yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi, booy ñaan da nga war a ànd ak sa sago te xeltu ci li nga xam ne moom ngay ñaan. Donc waroo dégg dara loo xam ne daf lay déranger. Tëli baa ngi ci kaw. Ñaaña ñang ko nag yemul rek ci jaay, léegi da ci boole gaaruwaale. Te nag loolu sax laa bëgg ñu waxtaan. Carême bi boo koy def, yow xale chrétien bi, bul dugg ci waxu jàmbur boo xam ne mën naa tax sa carême bi yàqu. Sa yoon nekkul ci koo xam ne ndax mën naa carême war a mënul carême, ndax ki nga xam ne dafa ne man mënumaa carême, am na lu tax mu ne mënul ta carême. Waaye bul ko xas ci biir mbooloo naan ko da nga ñàkk jom, sa morom yëpp ngi carême, carême. Est-ce que xam nga ne loolu nga koy def noonu, yool ba nga waroon am ci sa carême moom jël na ko, ndax moom ñàkk koo bañ a mën moo xam moom si digganteem ak suñu borom. Te nag tooñ baaxul, aqa baaxul. Képp koo xam ne yaa ngi ci carême bi, dañ lay wax ne na nga fexe ba selal. Soo wéetee nga jël Bible bi, xool li nga xam ne moom lañ ci binde, loo ci mën nga jéem ko gën koo xam, loo ci xamul nga laajte ko ñu gindi la. Te bul faral di git nag sa tànk bi di dem ci jàngu bi, ci église bi, di ñaan ci yonti Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Waaye nag ñaaña ñang ko bind naa ko pétition, ndax dafa wax ne man li tax ma bëgg koo jëlee ci place bi domodaa kese la. Man aw ma lu ma yëngal, man dara ñoruma lu dul diine bi ma xam ne moom laa bëgg sama biir xol. Waaye kenn ku nekk nag dangay lekk, man xaruwuma, dinaa lekk kat. Xaruwuñu kat, ndax sant ñu xaru. Waaye booy jaamu Yàlla kay day fekk nga suur ba kenn war a amagoo, nga ñaan Yàlla may la, mu may la nga dem lekk ba suur. Kon bu taxawee na waaw domodaa moo tax abbé bi bëgg ma jëlee moom day, mais lu tax muy togg domodaa bés bu ne? Loolu du yoon. Restaurant kay day am ceebu jën, am c'est bon, maafe, suppu kànja, sunu xumbalax. Domodaa kay benn yoon ci semaine bi doy na. Waaye bëgg maa tooñ dong moo tax mu toggaat tey domodaa. Ma laaj ko ba maa ngi dégg xale bi tey bu mu togg sax baaxul. Ma ne ko loo togg? Mu ne dama ko bulet. Man daal ndee la laata santel ne le ca wala église bi. Ma ne ko waa ndee la foo jëm? Mu ne ah abbé, tey de patron bi nee na bulet lay def. Ma ne ko bulet xanaa da ngeen koy soos? Mu ne da koy domodaa. Daf ko wax rek mu mel ne sama yaram yëpp dafa set. Ba pare nag ñaaña ñang ko day bàyyi ba carême bi jàpp la dëgg, muy sooga nag def bulet yi nag. Xam nga di sama digganteeg moom benn vitre rek, vitre moo ne ci diggante bi. Lu mu togg rek da nga koy gis te da lay dugg. Loolu du yoon. Soo gisee ma ko ñu jëlee ko foofu, togg domodaa yi muy togg ci semaine bi, xeet bu nekk. Man gis naa domodaa yàpp baax na, neex na kay. Domodaa fiiri bi moom kenn waxatu ko. Bulet bi moom moo may daaneel. Day mel ni lacrymogène buñ la sànni rek nga ti sooli. Waaye nag daf ciy def boo xam ne du am jën, du am yàpp, pompiteer ak pataas dong lay am. Diwlin bi di xili hay jàpp yoonam mel ne il nga mel ne kuy jéggi dex.
Fii dafay box boxi, fee bax baxi, diwlin bi ne ci diggante bi. Xam nga pataas balaay neex nekk ci biir domoda. Bu ñoree kay mun nga koo jàppee ndawal sax. Danga koy def si sa xel rek. Waaye yu neex yooyu, xeet yu neex yooyu, yu baax yooyu, loolu ñanko di def, ñanko day di ko def bés bu ne yu neex yooyu ak domoda yu saf yooyu, yooyu yëpp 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 bëgg yàq sama carême rek la. Xam nga ndax ñaaña ñanko Haalpulaar la, waaw, tukulóor la, te xam ne ne séeréer la. Mu bëgg maa def gàmmu, bëgg maa gàmmuloo ci sama biir carême, maa lank, maa bañ. Waaye bi ma dégg ne moom lay togg suba, ay bu ko toggee mbaa di ngeen doo leen xëy laajte ndax abe nga ci biir église bi. Ah, nee na domoda bii da koy def domoda pay laa. Nee na dina ci def crevette. Waaw, nee na da ci def crevette. Nee na dina ci, oui, nee na dina ci def bulet bi. Ma ne ko ban? Mu ne buletu yàpp. Bu ko yàppee nag, bu ko yàppee dinañu yàppante fii. Danaa ko dóor ba mu xam ne kenn du yàq. Après ça kenn koy domoda bi mu nar a togg suba, waaye suba bu mu ñëw waay. Mbokk yi, kon am nañu mbégte ak contentement bu mag di ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, ñi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel, di gërëm tamit ki nga xam ne moom mooy Aliou Diop, directeur Bour Saloum fruits et légumes transport, di ko nuyu tamit ci cadeau bu mag bi nga xam ne indil na ko groupe Kouthia Show. Ñu koy ñaanal tamit Yàlla defal ko kendal jàmm, waaye tamit di amaat mbégte ak contentement ci képp koo xam ne daal ñi doon def seen gàmmu diggante le 12 mars, ñëpp daal wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Serigne Gora Seye moom tamit serviteur de l'islam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Suba nag dinañ ñëw ci moom largement ci bésam boobu nga xam ne ay xale yu ndaw ñoo doon def lu doy waar foofu nag ci bésam ba. Moo taxit dinañ ci ñëw suba spécial, defal ko ci nag ay témoignage moom Serigne Gora Seye, le serviteur de l'islam. Mbokk yi, bu leen fàtte ne King Cola, King Orange, ki nga xam ne mooy King Citron ak ananas tropical bi ak fruit rouge bi, wax dëgg Yàlla bu seddee neex, ndax dafay wàcce coono ba pare benn bu nekk ak parfum daf ci am goût yoo xam ne extraordinaire. Waaye Dream Cosmétique tamit ak 1xBet ñoo la may seen émission Kouthia Show. Omar Reew, Khady Pata, Ndeye Faye, ñu xool tey lan mooy xew. Ndeye Faye, Ndeye, démb Sénégal yëpp ñu ngi wax ne tooñ baaxul. Ñëpp wax nañ ne tooñ baaxul de. Tooñ daal wax dëgg Yàlla Ndeye baaxul. Kay tooñ baaxul. Kay wallaay wallaay.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndeye, fay naa la.
Di la ziar.
Yaa am fulla ak mii.
jom. Di nuyu bu baax a baax Képp ka nga xam te mi ngi seetaan. Omar Rew la ñu dellusiwaat di nuyu ahlu bayt Rasulullah, Mamadou Makhtar laa jiite ko. Di nuyu bépp kilifa diine, kilifa aada, di ñaanal ñëpp ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di leen ziar saa su ne, di amaan mbégte. Omar.
Waaw Ndeye.
Naka nga def?
Man dama rus Ndeye, billaay démb.
Ndeysaan.
Ñi ma woo ñëpp ñu ne wax dëgg Yàlla li am démb neexu leen.
Ndeysaan.
Ma ne man de mënu ma ci dara.
Waaw.
Man de Ndeye moom munu mun a Ndeye man jàmm rek laa ko yéen.
Dëgg la.
Waaye xam nga di nga nekk ak nit du la bugg. Du la bugg, da lay iñaan. Da lay iñaan.
Ndeysaan.
Parce que yow sa appel bii li nga def foofu, am na ñu ko bëgg def mënuñu ko. Rey xar, rey nag yëpp ay bor fekk la ci.
Dëgg la.
Te faye goo ko ba tey te nit ñi lekk ko dem. Gërëmu ñu la di la xarab. Ndeye jërëjëf, loolu laa amoon li may wax.
Ah, kon da nga bëgg a wax ne man damaa am ay bor ci appel bi te fayaguma ko, Omar.
Dama ko dégg de, kii ku la jege moo ma ko wax de. Ku la jege te ñëwoon sa kër moo ne dégg na nga naan fayegoo ginaar gi, fayegoo lii.
Damaa leb daal maanaam pour teral gan yi.
Xam nga ñëwu moon te fi ma ko déggee ku la jege la daal.
Ku ma jege ku mel nan daf ko, kooku dafa ñëwoon wala naka la demee daal ba may waxal lu ma deful?
Du ko tuuti de.
Ah, nu mu day?
Du ko tuuti, loolu kay li mu def ëpp na loolu.
Nu mu day laa wax.
Yee, lu ngand.
Lu mu sol?
Déggoo ma de.
Lan la sol?
Lu mu lan?
Lu mu sol?
Ah.
Lu mu sol?
Ah, kooku du sol pantalon de.
Ah, ndax lan, da koo jotul wala da koo bëgg?
Ñemewu ko.
Ñemewul sol pantalon.
Ñemewu ko. Xadi jigéen bu mën góor ay kii dama yëngal nga Sénégal nag.
Ak maa ko faa.
Vrai seytaane nga. Yaay Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waxal bisimilah, wóorul de.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, soxna Ndeye Faye, di la ziar bu baax a baax, di nuyu Sénégal ak li ko wër, di nuyu àdduna wërngël këpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu son excellence monsieur le président Macky Sall, di nuyu madame la, di wax derrière chaque grand homme rek y a une grande dame. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tey nag damay daal di dugg ba biir cité Djily Mbaye, fekk fa sama xarit ki nga xamante ne mooy Ibou. Ibou borom électroménager yu baax. Ku bëgg Ibou dafa baax, bëgg am ay frigo ak ay four ak lépp lay kii, cuisinière yu baax daal.
Waxal prix bi léegi.
Bon, prix bi moom jarul wax. Ibou daal, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal kenn lu jàmm. Ku bëgg lu baax dawal seeti ko, ma nga foofu cité Djily Mbaye di fa def yu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanalaat Sénégal ak kenn lu jàmm ak salaam. Di nuyu suñu sëriñ bu baax boobu noonu, Sakho Elimane, ñu ngi lay nuyu, borom Almadi, sëñ Cheikhouna Sakho, nuyu nañ la, ziyaar la, dundal te wér.
Amiin. Sëñ Cheikhouna Sakho, kon nag dundal wéral fii ci Almadi. Omar, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Omar, ma laaj la benn question.
Waaw.
Omar, lan moo tax nga seytaane mën a jax sa ay doomu aadama? Loolu laa la bëgg laaj, lan moo tax yow?
Waaw, parce que réewande boo ko defee seytaane da lay jegi.
Kon seytaane dalaa jege nii.
Xoolal rek, xam nga boo réewee yenn réew yi taxaw def loo xam ne da ngay yee fitna, ñu dóoru bëgg a bëgg a dee, yaakaar ne fekk seytaane moo nekk réewande. Maa ngi moom ñooy li ñu nekk dafa bëri.
Léegi loo xam si ka nga xam te ne day yee fitna fu mu toll rek?
Loolu Yàlla rëbb na ko de.
Rëbb na ko.
Ah, ku yee fitna.
Kon de rëbb na Omar réew.
Man réewande laay yee.
Ah, mooy fitna gi, parce que doo wax jàmm. Doo fekk fu ñu koy waxee. War ngaa toog fii di ma wax sama bor, man appel bii ma teral nga naan dama am bor.
Ñëpp yëg ko, wax naa la kay. Kii ne ko wax ku
Yaa ko jëkka ki ma ko jege, loolu moo ma metti. Ki ma ko wax.
Yaa naan yaa ko sombi, yaa koy naan, yaa ku la jël lo yow laa yéen ñoo la leb lo looy leb.
Waaw, Omar.
Am débat boobu pare naa ci sa bor yooyu daal lijjanti ko.
Yàlla na ma Yàlla atte ak yow.
Bu ñu attee mu leer.
Yaay Fall.
Démb démb sa doole bëri na.
Yaay Fall.
Ñëpp dañ la faa.
Yaay Fall, tey nag moom question bi ma lay laaj, dama lay laaj, Yaay Fall, man ana lan laa la def ba démb ma sañc sama yére bu rafet, nga taxaw fii ni ma blouson nga sol ba pare di ma kokkali, di ma reetaan en tant que jigéen? Lu ma la def laa bëgg xam.
Jox ko micro, jox ko te waxal bisimilah balaa ngay daal.
Bisimilah. Mais yow soxna Ndeye Faye, pourtant man waxuma la blouson de. Yow kii la wax blouson kay, xanaa danga koo ñemee wut a tudd. Mais man damaa ree, xam nga dafa am yenn wax yoo xamante ne dafay reetaanlu, te biñ ko waxee mënatuma woon maîtriser, loolu moo tax ma ree, mais man ba tey tudduma blouson de.
Yàlla lii loolu reetaanuwul de. Ndey de loolu kay sabotage la, ndey.
Lan mooy sabotage?
Li nga def démb loolu dafa ñaaw, loolu sabotage lii sa Nawle la li mu sol, loolu ki ko jox France la ko jëlee, nga rafetlu ko moo gën.
Lan mooy sabotage?
France Dubaï la.
Ah, gis nga.
Kon de gën na bonati.
Mais kii li dafa sañ sa démb.
Du bàyyi loolu.
Dafa sañ sa démb.
Soo ko solee du bàyyi. Dana ñàpp.
Yaay Fall, yaa ngi reetaan nag.
Xaaral kon ma sama kat Omar réew, Omar réew, xam nga laa bëgg man say bêtises boo koy defati bul ma ci dugal, parce que man fii débat moom fii indi vraiment ay kokkaliwaate indiwu ma fi, ay reetaan indiwu ma, ay xaste indiwu ma fi. Man débat te kii sama mag la, chaque jour daf may invité, su ma ñëwee yow laa war a jàmmaar lool. Kii aw ma lu ma koy wax, man yow laa war a jàmmaar lool.
Xoolal ndey nee na la nii sa doom ndey, gis nga kii, xoolal ana jigéen ndoomu jigéen ngi tudd sa ndogu nawle, yow sa ndogu nawle bii nga Ah non de, gis nga ndey.
Mbaar de tiimu la. Bu dee da nga yaakaar li la tiim nii nag mbaar la.
Waaw, mais Gis nga ndey, lii seen defante yu sew yii, xeex moo koy réglé.
Lu la neex waxal.
Xeex ak kan?
Non ndey.
Xanaa Ndeye Diouf mu sëñ Fallou laay woo, Ndeye Diouf.
Baaba.
Ndeye Diouf nee na garde corps la.
Waaw.
Ndeye Diouf.
Waaw, non, dama lay wax rek.
Sama yaay.
Foofu mu ñam la war a nga ñam ko.
Man ñamantew ma ak kenn, man journaliste laa, damaa ñëw fii pour liggéey, pour poser ay questions, mais ñamantew ma ak kenn.
Ku ne xam. Xam nga xarit mi, wax dëgg Yàlla yaa koy tooñ, ndax kii Macky Sall rek lay gis. Baye Fallou Macky Sall la, Baye Fallou Marème Faye Sall.
Kese.
Te kii gis nga yow fulla bi nga am.
En tout cas, man daa
Problème bii na nga ko réglé. Parce que yow non Waaw, loolu la, parce que moom da koy wax lu ko neex lay wax Macky Sall.
Ah man ku tudd sama leader laay xaar. Kan?
Moom mii.
Ah waaw, Waxu ko sama kanam de.
di ko may jàmm. Acca, lu Macky deful ngeen.
Waxu ko sama kanam de.
Yow yaa ne Macky liggéeyul.
Non, Dama ne li ma wax ragal ma ko, dama ne président Macky Sall mi ngi liggéey, mais dafa war a dolli.
yaa ko wax.
Parce que santé bi ñu santé bi ñu ngi ñaxtu chaque jour.
Lan lay dolli? Lan lay dolli? Lan lay dolli?
Éducation bi doon te ñoom ñoo yore réew, loolu dalaa wax.
Lan lay dolli? Loolu lan lay dolli?
Wuy ma, yow nag amoo xel. Waaw, amoo xel.
Déjà amul xel kay.
Ndax xam nga tax amoo xel?
Moo ñàkk xel.
Ndax président Macky Sall
Fii ci digg bi.
Président Macky Sall, li mu fi def nii, gis nga bu ko gërëmatul bu ko xarab. Yaa ngi may dégg bu baax.
Madame Faye, seetaanal kii.
Yow depuis président 2012 ba tey li mu fi def.
Amul ku ko fi def. Am na ñu fi toog 40. Eh, yow ma lay def lu raw ruqi.
Ah ah ah.
Dama ne la day dépasser les bornes ba wër ko.
Ah, yaay Fall, gis nga, gisuma nag ma tuuti donc nag nga bëgg maa yeb. Bis bu ma toogee sa kaw, bu ma kenn àtte ak yow.
Moytu ma.
Bu ma toogee sa kaw, bu ma kenn àtte ak yow, parce que nag gis ma ndaw.
Bu kenn Bu kenn atte, bu kenn atte, ñaari góor nañu, bu kenn atte. Kii maamam ponkal la, kii maamam ponkal la, yow sa maam waaliw la. Ay ta xeex leen ci zahir ak ci baatin.
Kaay dina xeex waaye ci digg bi.
Xeex leen, xeex leen, xeex leen.
Li nga wax ne dama ci xaqataay.
Waaw, xaqataay ko.
Nee na bu toogee sama kaw.
Waaw.
Moo yow boo toogee sama kaw dafa mel ni dunq moo toog sama kaw.
A tooga.
Xaaral ma. Eh, déet déet, nañu may. Fu muy taxaw, fu muy taxaw. Dama fi nga jàkkaarloo laa bëgg nga def ko man. Dama ne président Macky Sall laa bëgg ngeen koy gërëm di ko waxal ay baax baaxam, waaye ay dolli lu muy dolli, lu muy dolli.
Man maa ne président Macky Sall mi ngi liggéey. Waaye mooy président.
Mooy.
Mooy président. Liggéey na sax nag moom, parce que autoroute bi ak kii bi, gis nañ ni mu defaraatee lu bëri nag, fa dëgg fa yàlla. Ah, tali Cambérène bi mu ñu tijjil appel bi, gis nga benn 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 oto taxawaal. Stade bi tamit defar na ko ba mu rafet. Waaw, moom daal ku baax la. Loolu da laa wax.
Loolu de mooy mën a am jàmm am, ndax nit ki moom wax dëgg yàlla.
Hey, bul ko nangu. Kii da nga ko war a ñam, kii da nga ko war a dóor. Nee na bu toogee si kaw dala dóor bu toog.
Non, comme non, rectifié na li mu wax.
Yow waxu woon.
Comme rectifié na li mu wax.
Man
Kon baax na.
Yow waa Cambérène nga yor seen drapeau.
Waaw.
Sa maam di waaliw, kii di la jaay doole ngay ragal.
Ah, doole. Man doo ma gis ma tuuti nag nga bëgg ma napp de. Man maa ne bis bu ma toogee na ma laal. Man dama ne bis bu ma toogee ci kaw dina xam ne lépp dëgg la.
Laal ko.
Gis nga,
Ay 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 ay, bu leen Bu leen atte, bu leen.
Ma ne koo toog ci kawam.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Dama ne kër nga toog ci kawam.